Bonsoir amis téléspectateurs, téléspectatrices, ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen dolli ziar, di wax leen rek déwéniti leen, di baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak. Macha Allah, Yàlla dañu Yàlla def ñuy julli ay déwéni déwén, kenn bañ a manqué ci barke Seydina Mouhamed. Di delluwaat nag di nuyu ñëpp, di nuyuwaale nag sama tata, sama xarit, sama confidente, sama lépp, muy sama yaay jooju di Marème Kane Kan Jàll Tukulër. Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam. Nee naa la yow ndey ji seex nga, ku ñëw nga ndeyoo ko, macha Allah. Génn nii rek ci noir noir doré bi. Waa comme tey nag spécial ndéwénal lañ waxoon, ñu dalal ay ndaanaan yu mag, ku ci mel ne Cheikh Cissé, sama góor, sama xarit, sama càmmiñ, sama lu ne fu nekk, koo xam ne foo ko woo rek il est toujours disponible, taxawu la. Ki ci côté bi nag ñu gën ko xam ci Dim Xaa bu Samba Peuzzi, waa groupe Liki Liki, je ne sais pas, comme noonu lañ ko commencé di ko waxee rek, dama leen daal di bàyyi rek ñu daal di nuyoo, nuyu waa askan wi, nuyu mbokki Louga, nuyu waa mbokki Njàmbur yépp nag. Cheikh, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa Louga, salaamaaleykum nag waa Louga Production TV. Di la nuyu yow sama jigéen bi nga xamante ni maag yow démb la. Di leen wax nag Dim Xaa ngi nii ak Cheikh Cissé, di wax ni lii kontaan nañ ci, di nuyu ñëpp daal, di leen baalu àq, di leen wax ni temps yi sonal nañ leen, ñu ngi leen di baalu àq waa Louga gépp, di leen wax ni seen doom yaa ngi nii, Cheikh Cissé ak Dim Xaa, comme ni mu ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp.
Voilà, comme Cheikh dafa daal di nuyoo, daal di leen ni déwénati leen, dañuy daal di jox micro bi rek ki nga xam ne moom moo di Dim Xaa. Xaadim, nga présenté wu mbokki askanu Louga.
Asalaamaaleykum waa Louga, asalaamaaleykum waa Louga Production TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Maa ngi nuyu ñëpp te xam ni yéen waa Louga, Dim Xaa Peuzzi ak Cheikh ñi ngi ñëw dal seen kaw. Te xam naa ne fan yii sonal na leen, déggatuñu Bassirou, déggatuñu kenn, ay ñoom Cheikh Fall, dégguñu kenn, ñun ñoo fi ne. Ah Cheikh, dëgg neexul tamit.
Voilà, comme ni ko Dim Xaa waxee rek, nee na déggatuñu benn ndaanaan ku ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di Bass Thioune, ñoom Cheikh Fall, Baba Ndiémé Mbira daan ak ki nga xam ne moom moo di nu mu tuddati, Papa Serigne, ñoom ñëpp kenn déggatu leen. Lu ko waral nag moom moo di xale yi toog ko, macha Allah, di def lu nice, di def lu baax aussi, nekk fi rek di bégal li nga xam ne moom moo di askan Louga. Dim Xaa, ma bëggoon la laaj rek, lan moo nekkoon li nga xam ne moom mooy nekkoon sa objectif li nga xam ne ci biir art bi, soit yaa xam da ngay continuer, am da ngay def am benn buzz rek pour toogaat?
Non, bëgg naa continuer nag, mais damaa bëgg a jàng ba si kanam.
Voilà, Dim Xaa, ñi di wax naan ndongo daara nga woon, lan moo la jëlee ci li nga xam ne moom moo di daara bi di dugg ci art bi?
Man nag damaa nekkoon daara, dëgg la, ndax dama fi doon def ay délai rek, sama papa jël ma yóbbu ma daara. Waaye man foofu dama faa sonn. Heure bu ma dóoree benn jour su guddi ko sa damay fàq dem. Su ma fàqee fanaan si suuf oto yi, suba jot yalwaan 200, dem jënd mu doon nambe, dem lekk. Ngoon si jot ma jël pot, duma am fu ma ko raxase, mu tilim lool, ma dem dugg si kër yalwaan. Su ma yalwaanee lekk ay njaxasaan. Guddi si duma am lu ma lekk, damay ñëw tëddaat si suufu oto yi. Mais man damaa ñàkk jom, heure bu ma fàqee damay jël si yóbbuwaat.
Voilà, loolu moo waral nga jóge ca daara ba dem dugg ci li nga xam ne moom moo di milieu art bi. Lan moo la dugal ci milieu art bi ak yan inspiration nga ci am, lan nga ci bëgg? Soit ñii dañuy dugg ci benn affaire, dañu bëgg a teral seeni waajur, dañu bëgg a teral seeni bopp, wala dañu bëgg rek nit ñi xam leen, à un moment donné ñu delluwaat ca lañ nekkoon. Yow lan nga ci taamu noonu?
Waaw, loolu moom dama la si tontu. Bëgguma tere sama bopp, sama yaay laa bëgg teral.
Sa yaay nga bëgg a teral.
Géwal gi du ma silib, caay bu rëy laa si, ndax ku ne xam ni Demba Jee Njaay ñëpp xam nañ ko, ak Alaaji Mbow Seck jaxeer, ñëpp man ci ñooñ laa bokk.
Voilà, bu nee Dimkha, Dimkha, est-ce que ñun mën nga ñu wax ne no yaa ngi préparé waat yeneen son yi nga xam ne bokkut ak bu Samba Peuzzi bi nga playback?
Waaw, maa ngi pare yeneen son te bokkut ak moom.
Est-ce que mën nga ñu ñamal benn acapella avant ñuy daal di dem ci Cheikh?
Xawma lan moo tax nga dem bàyyi ma dem, man de dama la nopp, yow mi yow yaa nekk sama xol bi.
Nee ko jëlal.
Saa su nekk yow yaa ne sama xol bi.
Dikkal.
Saa su nekk yow yaa ne sama ruugi. Oh oh oh.
Ndeysaan.
Oh oh, yaa nekk sama xol bi.
Se.
Dafa bëri doole.
Xoolal xale bi li mu sañse.
Dikkal.
Xale bës, xale succès, boo ko xamul bu ko siisee. Xoolal nga naan ko yaa mun ci bii boor tege dëkk jaj mu jë bay boor wuy tëgg dëgg jaj dëgg wuy tëgg jaj dëgg. Yow dikkal nga takk montor naan ko aw mata.
Voilà, loolu neex na, nga takk montre naan awma temps. Dimkha, dañ lay daal di négg ni ñu dégg dellusiwaat rek nga daal di baal ma joxal ma micro bi Cheikh. Voilà, Cheikh ndaanaan bu mag la, te su ma nee ndaanaan aussi dama fa mel ni rek dama koy daal di fàttaliku nit ñi, te nit ñi fàttewuñu ko, macha Allah, muy doomu Louga nag di ndaanaan 100%. Cheikh, ban aspiration nga am ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Dimkha, lan ngeen ci jublu woon?
Waa ndeysaan nag Dimkha sama rakk la, comme ni Malle Ndiaye nekkee sama rakk. Ñoom ñaar ndeysaan, man ñoom ñaar ñëpp sax laay àndal, parce que Malle maa ngi moom du tey, ba mu nekkee seen Petit Gallé la ba tey. Son bi sax am na yu bëri lum ci def, moo koy nuyuwaale sama rakk jooju. Mais nag Dimkha, xam nga rek li yàllay def, son bi li Yàlla ni day am daal day am. Son bi am léegi daal, nit ñi di nu laaj beneen son. Inspiration bi daal ci toog nii rek di waxtaan la jóge, mais ñu ngi xalaat yeneen son nag yu bees. Am nañ trois sons yu ñu teg na le di xaar gars yi noppalu ci biir rek ñu indil leen ko.
Ku nekk xam na ni ànd dafa metti, te ànd bu dëggit, ànd bu yàggit dëgg la. Voilà, nit ñi nag ñi ngi naan ñi est-ce que danañ dem, est-ce que danañ toog. Lan nga ñuy waxal ci ki nga xam ne moom ngay àndal di Dimkha? Parce que ànd ak nit tamit dafa metti, surtout maa ngay ànd ak koo xam ne xëy na peut-être bokku leen génération wala âge yi tamit bokkuñu, lu nekk da nga ci koy, lu nekk da nga ko ciy daal di dégg. Ñu bëggoon a xam rek lan nga ñu mën a seddeel ci ki li nga xam ne moom moo di Khadim.
Waaw, Dimkha moom, comme ni ma ko wax sànq rek, moom nitu kese la, xale la ndeysaan sax. Amaana sax li ma ko magee 3 ans yooyu la bëriwul, mais xale la. Xam nga nag xale faaw nga koy teg ci code naan ko defal lii, des fois mu def la nga ni ko kaay yemal fii. Ba des fois sax, des fois ma meru ko, mais bu ma ne ko day xam li ma wax ndax jox na ma cër. Xale la mais am na xel ba pare. Waaw, moom daal baax na, moom maa lay gars yi fàllu, ñoom am na respect ci nit. Mais nit ñi li ñuy wax naan ñii duñ dem nag, waaw, di leen wax ne li ci kanam daal rawuli bët, te kun xam fi nga jëm doo sori. Di leen wax ni daal yéen a ngi gis ñi ngi daal ñi ngi ci yoon bi di liggéey, incha Allah.
Xale yi daal nee nañ leen ngeen daal di toog, ñoom ñi ngi ci yoon bi te yàgg bu yeex, fekk bato bi taxawul rek ñoom dinañ daal di ñëw. Cheikh, ma bëggoon a xam naka la leen son bi dikkee. Daf leen da ngeen toogoon doon foo wala son Samba Peuzzi bi daf leen a neex ngeen modifier ko, je ne sais pas, ma bëggoon nga expliquer ko téléspectateurs yi.
Son bi nag ni mu njëkk a ñëwee ci àddina mooy Malle dañ naan toog rek mu naan billaay billaay, ma naan ko Malle banoog sa billaay gii muy woowee rek ndeysaan. Un jour ñu toog Malle, ma ne ko Malle defal vidéo. Malle nekk fa di vidéo di xool di xool ndeysaan, xam nga moom dafa neex. Mais un jour nag Xaadim ba moom maa ngi Malle dem nar a dem studio defar son bi, ñu dem wax ak borom studio bi ndeysaan ba kale jour Xaadim def vidéo bi nag, Mathieu ak Papi jàppal ko temps, vidéo bi xëy wër àddina bi. Malle ci baaxam ñu waxtaan maak moom, mu ni ma Seex, comme que Xaadim kii na léegi affaire yi defal la Xaadim rek, xam nga moom dafa baax ndeysaan. Après ma Xaadim ñu dem studio defar son bi, mais bi mu génnee gën a def buzz, xaaruñ ci woon loolu. Franchement parler, son bi noonu la ñu dikkee. Ñun daal dañuy toog di waxtaan di créer ay affaire way comme même Papa Serigne sax noonu lay génnee affaire yi. Buñ toogee nii rek teg ataaya ji, gars yi ku ne def vidéo, affaire yi tas nag, noonu la son bi dikkee.
Voilà, Ñu gis ni depuis bi son bi génnee ba tey, man télé yi bàyyiwuñu leen, invité nañ leen fi 2S, Abba Show invité na leen fi biir TFM. Son bi di jàll di jàll ba àdduna wërngal këpp, ñoom ñëpp gis ko. Ñu dégg ni ci Samba Peuzzi naam ne sax dikk na Louga seet si leen. Naka la ñëwee Louga?
Waa Samba Peuzzi nag Dakar lañ gisante, Ouest Foire, sama kër tante mooy fi nii ne Dakar. Ma koy nuyuwaale ku baax. Fekk ndeysaan nee na danoo bëggoon a jot lu yàgg mënuñ jot. Fekk gars yi dañoo ubbi compte Instagram yom te ni feeg la baaxul, naan bind ci Dimxa et Cheikh Cissé, te compte yooyu baaxul. Samba Peuzzi neen ñooñu la doon jéem a contacter, jotuñu. Mais un jour danoo toog bi nekkee Dakar, bi ñu jógee 2STV, mu woo ma sama téléphone. Xàmmee ma ko woon sax. Mu wax nii, ma ne kookan la? Mu ne ma mën a Samba Peuzzi, ma doo koy xàmme nag. Mu ni ma ana Dimxa, ma jox ko Dimxa, mu wax ak moom ni ma foo leen ne, man ko maa ngi Ouest Foire, sama kër tantam. Mu après mu ni ma bu leen ñëw, bàyyi leen ma taal sama oto ñëw def geste bu nice, ñëw def ak ñun vidéo, saafonte ñu partager contact, waxtaan ci ay projet yu nag yu mag. Ma koy nuyuwaale. Mais affaire yi nag danoo bett, ndax nekk Louga ni mu soree, yombul nga dem Dakar nga génne dara rek Dakar ñëpp xam la. Ba boo demee Dakar nit ñi dañ lay sonal sax di photo ak yow, di la woo, di la may xaalis. Xam nga loolu beneen level la daal, xalaatuñ woon loolu.
D'après li ñuy jot a dégg, nee nañ Samba Peuzzi moom dafa déplacé wu jóge Dakar dikk ba Louga seet si leen. Est-ce que loolu dëgg la?
Non, Samba Peuzzi nag Dakar lañ gisante, Ouest Foire. Ñun ñu ngi woon Dakar, dañoo ñëw tabaski si sax, mais ñu ngi fa woon di def ay émission, interview. Daanaka presque def nañ émission télé Dakar yëpp ak kii am na yu génnagul sax. Mais Samba Peuzzi dafa ñëw Ouest Foire, Dakar lañ gisante. Dakar moo nu seet si, Dakar lañ gisante.
Est-ce que seen son bi moom mi ngi jaar YouTube?
Nga ne?
YouTube.
Waaw, mi ngi YouTube. Son bi ins bi xam naa ins bi am na 800 000 et quelques vues. Waaw, te loolu c'est pas évident, yombul ci Louga. Loolu mën naa ne mosul am sax Louga.
D'après li ñu jot a xoolee, 800 000 vues yombul ci jamono bi ñu toll. Nit ñi di ko daal di gis. Voilà, est-ce que Samba Peuzzi moom xawuta siisu tuuti ci buzzam bi nga xam ne moom la waroon a am à 100 %? Yéen ay doomu Louga yi nga xam ne ma da ngeen di doog a door, waaye macha Allah, donte yéen a ngi bégal nit ñi, ngeen am ko, naka la ko koy dikkee wala?
Mais vraiment, franchement parler, maa ngi dégg nit ñi di wax loolu, mais xam nga Samba Peuzzi son bi bu buzzee jàpp na si, parce que bin génnee son bi ci studio bi, bin ko génnee tag du ko jëlaat dugal ko ci page Instagram am.
Xool leen ci loolu.
Te xam nga ki déplacé wu ndeysaan ànd ak xaritam yu bëri ñëw ba si yow sina bag yow tas ko gaay yi, xam nga kooku dafa baax. Mais gaay yaa ngi naan nag danoo nangu bësam, mais Samba Peuzzi gaa moom borom baax la, ndax ki la seet si moom waxtaan ak yow, kooku borom baax la.
Voilà, kon Cheikh, dañuy daal di dem ambiance tuuti ci son liki liki bi, daal di dellu si waat te dugal màlle.
Ndeysaan.
Voilà.
Dim xaa demal. Demal from
From Jack, wow.
Yow xaa di mu waay yàlla kes.
Baby, I'm down for you.
You.
I will see feel big now for you.
Ay you.
Licky, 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 love fire.
Yow dikkal.
Licky, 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 love fire.
Dim xaawa yàlla.
Sama xol bi li ci nekk yaa ci fees.
Yow yaa ci fees.
Sama xol bi yaa ci fees cere.
Mbay gay ceereere.
Life for me, baby. Baby, I
Ousmane daa may neex. Tey daa may neex.
Baby, I Maa la bëgg.
Ndiaye daa may neex. Tey daa may neex.
Baby, I
E xale bi du ma ko coxotaan, dama koy raay.
Dama koy raay.
E xoolal, du ma ko coxotaan, dama koy raay.
Dama koy raay.
Bébé nanu samp niil nii la gën defet.
Nii la gën def.
Wala ñu dem vaar, waaye vaar dina doy waar.
Dina doy waar.
Gumbatal talma salgul gu ndaj ne ko gumbatal talma salgul gu ndaj mbay gay ce ce wara dal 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 guus xale bi kaay ñu dans.
Licky, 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 love fire.
Yow dikkal.
Licky, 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 love fire.
Dim xawayal.
Sama pësi li may waye yaa ko moom.
Yow yaa ko moom.
Sama xol bi yaa ci sa cere rek.
Ay ceereere.
Life for you, baby. Baby, I will
Cey daa may neex. Loolu dina ma neex.
Baby, I will.
Cheikh Cissé dafa génne fecc bu bees.
Ay loolu lu ma.
Dim xaa dafa génne fecc bu bees.
Ay loolu
E xoolal xale bu ko fecc ma may la junni.
Kaay.
Sa gis dala ba taas jër jëri wuy sama ndey salfi salfil sa salfi salfil Salfi sal jaas.
Wujaas. Was wilas. Pataat.
Sa salfi sal
Pitaat.
Voilà, ambiance bi neex na Dimkha, macha Allah, yàlla na Yàlla wéral baat bi. Waaye nag balaa ñuy dem di dugal a Malle, dama amoon rek benn question boo xam ne dama koy laajte Dimkha. Cheikh, nga baal ma joxal ma ko micro bi. Voilà, Dimkha, son bi génn na, def na buzz, ambiance nga, macha Allah. Léegi nag dañu bëggoon a xam nga leeral ñu ñaata la la Samba Peuzzi moom daal di bokkal. Parce que lii tamit yombul, dafa neex ci xol mu génnee sonwam jox nga play bagaat ko tamit, c'est quelque chose de noble quand même. Ñaata la la joxagum, wax ñu rek. Fii ñun dong ñoo fi nekk, ça va rester entre nous quand même.
Ñëw na daal.
Voilà, kon yëfi géwël lañ koy def. Ñoom nee nañ daal Samba Peuzzi ñëw na, ce qui veut dire que ni que ñëwul noonu ci neen. Kon dañuy daal di dem rek daal di dugali Malle ani Malle. Voilà, nee naa la ndaanaan dafay am te it ndaanaan dafay daal di feeñ. Ku gis Malle mi xam ni doomu Louga la, doomu Njàmbur la, ñu gën koo xam nit ci seen Petit Gallé. Malle daal di dem Dakar relever défi bi, macha Allah, dem na ba demi-finale si je ne me trompe pas. Malle, ñu bàyyi la nga présenté wu mbokk askan bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Louga yëpp, di nuyu waa Dakar, di nuyu Sénégal yëpp daal, di nuyu waa àdduna. Di leen wax daal maa léegi nii di leen baalu àq, di leen baal àq ci tabaski ji. Xam naa ni yàgg naa tooñ ay nit yëpp, ku ma mës a tooñ baal ma. Nuyu sama yaay, sama papa, sama waa famille daal ñëpp, waaw.
Voilà Malle, d'après li ñu jot a wax, nee nañ yow daal son bi ci yow la jógee. Naka nga ñu mën a expliquer loolu?
Son bi daal dama toog, affaire bi daal man def ma ko woon sax pour lii, affaire bu soof laa ko defoon. Sama mag aas su ma daan ñëw ànd ak Fallou mais mu yor bongoom, ñu dem kër ga di si mbalak sama yaay, dugg si di mbalagaate soo yor son bi. Après si lañ toog Cheikh seen am yow sa woy bi soof na, ñu taxaw nii man ak ñoom tim xaar ñu yor bongo di ko foowee, di ci def benn vidéo noonu, vidéo bu soof. Après si la par la suite si la dim xaa dem ci booy ñun ko Xaadim kaay defal ñu benn vidéo waay, mu dem booy di ko filmer. Man nag bi ma ñëwee ci laa gis gars yi def muy def vidéo. Après waaw ci laa gis après bu mu siiw. Après ci la ma Cheikh sa waxee ni ma son bi gis nga Xaadim def na ko, ñu waxtaan noonu. Man ko non non, bàyyil Xaadim àggale son bi, mooy loolu. Man dinaa ñëw participer def kër yeeg yooyu noonu, mais bàyyil Xaadim def ko comme que dem na ba àgg si fii, mooy loolu, baal mu def.
Voilà, dañuy daal di wax rek dërëm bu génnul gaal gi la, bu kii amee ngéwal gi yëpp dafay daal di am, macha Allah. Malle, depuis seen Petit Gallé boobu ba tey kenn déggatu la. Malle, da nga am looy préparer askan bi wala da ngay toogaat ba ci kanam gën a defaruwaat, gën a jekkaat pour duggaat ci milieu art bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom su ma leen nëbbul rek ins bi préparé ma dara, parce que xam nga rek damaa nekk si labelu jàmbur muy Prince Art Seen Petit Gallé. Te xam nga boo nekkee ñoom, man fi ñu toll nii seen ñoom rek laay déglu, luñ ma wax loolu laay def, luñ ma waxul lool lu ma ko def, loolu mooy problème. Mais avec sama papa moom xam naa bu ñëwee waaw am na lu muy waajal pour man ak moom, waaw incha Allah.
Lan ngay xaar ci seen Petit Gallé te bañ a demalal sa bopp? Da nga amul moyen yi wala quelque chose comme ça, nga expliquer ñu.
Même pas dara, parce que damaa dem ñu jël ma ci All Star yi, te doo nekk ak say morom ñëpp toog fa réglé. Te pour Petit Gallé pour ñu jël la si All Star yombul, buñ la jëlee rek ah foofu xamal ne am na lu nekk ci yow. Tàngoor ne nekkul n'importe qui lay jël. Petit Gallé ñu fa mës a jaar bëri nañ trop trop, te booy xool ay All Star ay lii lañu doon 8 ay 9 yooyu wala 10 personnes, te pourtant ñi fa jaar bëri nañ. Mais mooy loolu moo tax ñu xam naa ne daal ñoom ñoo ma mën a teg ci yoon bu baax, te ñoom laay déglu incha Allah.
Voilà, comme ñoom ñoo la mën a teg ci yoon bu baax, te it élève dafay daal di déglu ki nga xam ne moom moo di ka koy jàngal, bu ko defee rek mu daal di koy teg ci yoon bu baax. Malle, naka nga dundee seen Petit Gallé ak Tata Ngoné?
Tata Ngoné, ah Tata Ngoné kooku sama yaay la, parce que kooku dafa bëgg xale tellement lu ne man moom lu ne la may defal, billaahi bañ na ko moom bañ na ko sax ba man damay mer, ndax dama naa man xale la ma jàppee, ndax ay affaire xale rek la may def, di ma solal ay tubéy ak di ma yóbboog. Bañ na ko sax ba Gaa yëpp ñoom dañoo nekkoon seen kër Petit Gallé. Bu ñu demee décembre war a def tournée, gaa yëpp bu ñu nekkee seen kër yi da leen di woo ñu ñëw, mais man dani du ma bàyyi ma nekk sama kër, këram laay nekk, këram laay nekk, parce que man xale laa, wóorul ma yéeg taxi man kese yooyu noonu di ñëw. Waaw, di nuyu mama Tene suñu yaay nga xam ni Petit Gallé moo ñuy garder loolu lépp. Petit Gallé nag moom li mu ci wax du bëri, neex rek la def, amul benn problème, dañuy toppatoo ba pare ñëpp fa yam, amul bëgg kii bàyyi kii, bañ na ko ba bu lekk amee ñëppay lekkandoo, ñëppay naanandoo, amul foofu moom amul benn problème. Tëdd yeewu déglu say son, ñu lay yóbbu visite, waaw, répétition, loolu moo fa am, amul benn problème foofu moom, wax dëgg Yàlla neex na torop la def.
Voilà, kon damay daal di jàll rek ci Dim Xaar, maa leen nga baal ma micro bi. Voilà, Dim Xaar, fi mu toll nii moom Louga buzz bi yow yaa ko poñe, da nga koo téye ci sa loxo bañ ko bokk ak kenn. Léegi nag dañu bëggoon a xam rek si ñaata nit ngay commencé di draguer affaire yooyu noonu, ñaata xale jigéen nga jël seen numéro? Macha Allah, parce que temps yi moom yaay bomb moom.
Non, man nag
ñëpp yow la ñuy dégg, loo fi waxul du fi am.
Non, man nag mooy loolu, aw ma dara, bàyyi nii toog.
Amoo dara ak bës bi nga am nii nii nga ni amoo dara, loolu moom duñ ko daal.
Toog rek, xale laa tamit.
Xale nga daal, da ngay def fi xale.
Waaw.
D'accord, kon ñu ma delluwaat sama micro Cheikh. Voilà Cheikh, comme li fi xale yi jot a wax rek, nga nekk mag boo xam ne aussi macha Allah jàppale nga nit yi, jàppale nga xale yi ba ñu egg si fii nii. Yow ñu bëggoon a xam rek Cheikh, lan moo nekkaatoon say programme?
Waaw, man nag samay programme bëri na. Déjà ñu ngi doon pare programme yu bëri, mais ndeysaan xam nga corona bi doo mën a def lu bëri. Mais nag ñu ngi ci yoon boo xamante ne bëgg naa ñu teg carrière. Comme carrière dafa yaatu, lépp a ngi si, mën na am ay duo parce que ins bi Dakar rek am nañ fa opportunité yu bëri, macha Allah. Ku ne ngi woote bëgg def ak ñun dara. Ñun daal ñu ngi nii rek, c'est que danoo bëgg a nëbb affaire yi ba si kanam tuuti nag, yaa ma gën a xam. Di wax gars yi daal nañ ñu xaar rek, ay surprise yu bëri ñu ngi ñëw.
Voilà, da ngeen a bëgg a nëbb affaire yi ba ci kanam tuuti, surprise yi mi ngi bari. Voilà, léegi nag Cheikh, dañu bëggoon a xam rek li nga xam ne moom moo di question bi. Cheikh, ñu bëggoon a xam est-ce que kale nga say son bopp yoo xam ne yow doo nga yaa ca nekk?
Waa, def naa temps benn son muy gis la bëgg la loo ci xam maa bay. Temps maa ngi gis sax gars yi di ko dugal duuking, ma koy nuyuwaale de passage. Defoon naa son maa bañ ba pare, man maa ngi ci groupe Sidi Samb Dakar, sam papa jooju. Man daal aar lépp laay def, maa ngi ci affaire yi daal, yaa ma gën a xam.
Voilà, yaa ngi ci affaire yi lépp ngay daal di def. Cheikh, ñu gënoon laa xam ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Fall ak Papa Serigne. Ñooñu noonu lan la nga leen di wax tey jii, parce que ñoom ñoo la jiitu, ñoom ñoo la njëkk si biir aar bi?
Dëgg la, ba pare def si ñun lu bëri sax ndeysaan. Cheikh Fall ak Papa Serigne, ma leen di nuyu. Ñun bu demee ba mu fit di taxaw ci programme yi, dem ba taxaw TFM, 2STV, seeni mag yooyu yëpp si ñoom la, parce que ñoo nu woon yoon bi, may nu fit di nu teg si programme yi. Ñoom moom ñoo ma jàppale sax, may ma fit. Bi ma gënee nekk booy lan may jox programme Louga gépp taxaw ñu ne ma diriger. Te xam nga loolu yombul, groupe ñëpp bëri na ñi ma fa nekkandool, samay morom ñu ma mag, mais am na ñu ma magee âge bu bëri, mais bu ñëwee dan naan ma buñ fi nekkul dan naan ma Cheikh Cissé diriger. Kon ñooñu lépp ñoom la, Cheikh Fall ak Papa Serigne, ma leen di nuyuwaale de passage.
Voilà, ak li nga xam ne moom moo di mbas bi, programme yi dafa daal di kale te ndaam na sax si ngeen daal di si ngeen wékkoon li nga xam ne moom la leen Yàlla jagleel, parce que ku ni géwal xam ni géwal si fecc lañ ko xamee, way macha Allah, bégal nit ñi, bégal ay géeram. Voilà, léegi naka ngeen dundee li nga xam ne moom moo di mbas mi nga xam ne mi ngi ci biir réew mi?
Mbas mi daal daa mbas ñëpp, mbas mee mas ñëpp, billaahi. Corona bi moom di ñaan Yàlla mu jóge fi, ndax metti na si ñëpp, metti na trop.
Dan nga tëggi programme def soirée es bi rek ñu ngi ñuy proposé yu bëri, mais mbas mi moo ko yàq. Di wax ni metti na, di ñaan Yàlla mu jógee fi rek ñu nekk si jàmm. Mais ñun moom surtout man sax laa maa ngi sant Yàlla ak gars yi ñëpp ñu ngi sant Yàlla parce que am na ñu ñuy jàppale. Parce que man sama yaay Dior Seck mi ngi ñuy jàppale bu baax. Boo gisee son bi lépp moo ko financé, moo si jàpp. Sama yaay ju baax jooju borom Torino, kooku moo ñu dimbali jàpp si affaire yi, diñu jox yére lépp lu ñu soxla, diñu jox oto ñuy dem Dakar fu ne. Di kooku daal ñu ngi koy sant. Ko yow bu ñu la amul woon mbas mi dinañu gën a mbas, dëgg du neex. Kontaan nañ daal di wax gars yi daal kii ni ñuy jàppale mbas mi mooy loolu. Di ñaan Yàlla rek mu jóge fi ñëpp nekkaat ci liñ nekkoon.
Voilà, mbas mi Yàlla na fi jógee ak jàmm. Balaa ñuy ci jeexal rek dañuy daal di dem xool yi ki nga xam ne moom moo di Dimkha bu Samba Peuzzi. Lan nga ñuy wax ci li nga xam ne moom moo di ci mbas mi ak naka ngay sensibiliser gars yi?
Waaw, comme ni ko Cheikh Cissé waxee rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun joor mi ñuy jàppale ndeysaan, joor borom Torino, fu ñuy dem moo ñu jox xaalis ñuy fay son bi sax moo ko fay daanaka. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal.
Voilà, macha Allah. Lan ngay wax nit ñi pour ñu respecter mesures barrières yi? Parce que dañu nekk ci atum coronavirus.
Waaw, comme ni ko kii waxee rek, ñuy takk masque bi di bañ a joxante loxo ak lonko yeeg yooyu. Xam naa gars yi ñu ngi jàpp Noël, mais bàyyi leen ñoo koy garaaw, am problème.
Dimkha nee na ngeen bàyyi lonko yi, donc respecter les mesures barrières, ngeen di takk masque yi comme ni ñu leen koy waxee, te di laver avec les gels hydroalcooliques, dina ci baax trop. Te di ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoom la mbas mi dal, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ku nekk delluwaat ci sa biir kër. Macha Allah, ñi nga xam ne nag jotagu leen, Yàlla na leen ump te Yàlla na fi yem mu jóge fi, parce que nit ñi tamit bëgg nañu delluwaat ci seeni programme. Macha Allah, lii mënuñu di ko dëkkee. Léegi Cheikh, dañuy daal di demande rek daal di ambiance comme Malle moom mi ngi doogaa ñëw, nga may ñu tuuti rek a cappella.
Àddina boo fi baaxee Cheikh Cissé, foofi romb nañu naan xool leen suñu doom ji.
Maa la ko wax.
Waaye boo fi bonee danaan doomu diw awa. Sama yaay meloon noonu, dégg naa ni fajar la daa yeewu yaram bale diggat bërot daayo jéggi naa yeewu di ko reetaan teke boobu bërëm la doon waajal sama yaay. Lang gi lang gi neex na.
Cey neex na.
Au revoir ba beneen yoon noo.
Ndeysaan.
Au revoir kon baay ba beneen yoon. Lang gi lang gi lu ngay siri caane fay. Au revoir bye bye kon ba beneen yoon.
Ay waay yolanki neex na. Nan daay ba beneen yoon.
Xadi Faal siri kama way naa la.
Yaayu xale yi.
Au revoir bye bye ba beneen yoon.
Ay waay yow yaa Neex na.
Gi lang gi. Problème kay na la ma
la ko lebal. Sa jikko yiw na, sa jëmm ji man du ma ci doyal, looloo tax ma lay wayal. Tàccul aawul ma rëkk yung jung yëngal ngewol fàllukaay. Tey fii toj de, maa la ko wax. Dim xaa nan may gars yi seet seetoon kër parce que mi ngi toj dëkk bi temps yi. May leen ko ndax ñun Louga fii mooy suñu dëkk, luy toj Dakar war na fee mën a toj. Wuraddal kay sike ding kete kat sike ding.
C'est ton cœur.
Yow dikkal.
Je te dis ta aïe.
Ma la wayal.
Pour que même d'accord. Pour que d'accord. Je me lis, je me dis, je te dis ta aïe. Pour que dis vas-y. Pour que dis d'accord.
Papa Youssou Ndour nee na góor dafay gaaw mbaa muy lu xus, yow góor du nay xoolal boo nekkee jigéen yow de ko teeral nga naan lii moo tax ko si tasel ci mbedd mi naan ko gis la bëgg la loo ci xam mu naan maa bañ, man sama yaay daf moo koy tere maa bañ. Nice.
Voilà.
Comme seen yaay daf leen koy tere, maa bañ te góor gu na it yàlla nañ ci yàlla musal. Man de yàlla na ma ci yàlla musal, bu musal sin mbooloo mu jullit. Voilà Malé, lan moo nekkoon li nga xam ne moom moo di sa dernier mot avant ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Malé ak kii Cheikh ak Dimxa?
Waaw, man sama dernier mot rek mooy maa ngi baal ñëpp àq encore, di wax ñëpp ñu baal ma àq, di gërëm Khady Fall chéri Kama, sama tante Adja, di gërëm sama yaay bu baax, barke Serigne Touba, ndax sama yaay moom awma fayam, ndax lépp moom la. Xanaa au début sax doon na mer li tax may way patati patata, mais par la suite moom damay jàppale bu baax. Su may génn damay wax sañseel male, boo defee lii dangay def lii, solal lii, bul sol lii, day sonn ci man, barke Serigne Touba, di jug di ma fóotal guddi, lu ne ma koy def. Di gërëm asam mag nga xam ne fu ma jëm moom laay àndal, boo ko gisee gis nga ma, fu ma jëm moom laay àndal. Di gërëm Fanjaay, di gërëm Tata Ngoné Ndour nag bu baax, ndax lépp moom la. Tey rek lu ma mel ak su ma demee ba malgré affaire bi doo la, mais moom tamit jàpp na ci bu baax. Di gërëm Mama Tene, di gërëm Cheikh Fall ak Papa Serigne nga xam ñoo ma ñemeloo, ñoo ma daan yóbbu ci géew yi, ci concert yi, fu ñu jëm yóbbu ma, di ma yéegal ci seeni may waay ba tey ma ñeme public. Waaw, di gërëm sam papa nag bu baax, moom damay jàppale moom, balaa maa dem fenn moom laay woo ba pare, moom may jox accordam, su ma joxul accordam du ma dem. Waaw, loolu daal mooy sama mot de la fin.
Waaw, merci beaucoup Malal, ñi ngi lay ziar bu baax te di la jaajëfal. Dimxa, lan moo nekkoon ci sa dernier mot?
Waaw, maay baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax tabaski bi yàlla ko fekkee ay déwén déwén. Waaw, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, maa ngi koy gërëm bu baax, di nuyu tamit ki baax si man, ki ma yërëm, ki ma bëgg, muy Jaaga Mbaay, sama yaay jooju, bokkum ndeyu ndey soxna. Ñaar ñooñu moom dañ naa bëgg rek te yàlla tax, aw ma seen fay.
Voilà, merci beaucoup Cheikh, lan moo nekkoon li nga xam ne moom moo di sa dernier mot?
Waaw, comme ni ko sama ñaari doom yi waxee rek. Waaw, di baalu ñëpp ak, waaw, di baal ñëpp, ndax saa yi moom mooy loolu, la jël na ñëpp, xase beeg yëpp, dëgg du neex. Waaw, di wax waa Louga rek, seen doom yaa ngi nii, jàppale leen ñu te xam ne ñun lu am Louga lañ koy indi. Kontaan nañ ci yéen daal, kontaan ci seen site bu nice bi ak ñi ma fekk ñëpp, maa ngi bëgg ñëpp daal.
Voilà, kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baal ñëpp àkk te di baal ñëpp àkk, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, yàlla na yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen yàlla delloowaat ku ci nekk ci sa njaboot ci barke Seydina Mouhamed. Di leen ñaanal jàmm tey ak jàmmi suba ak jàmm àllaaxira, macha allah. Di nuyu rek ki nga xam ne du ma tàyyi di ko wax, muy sama yaay Marème Kan Kan Diallo Tukuleur. Nee naa la yow boroom nag yeeg soow yi, yow koo joxul meew may nga ko soow, boo ko joxul soow it may nga ko nag, wala nga may ko xar mu daal di lekk ba suur, macha allah. Mbokkum yaayum Soro Mané ak tonton Issa foofu léegi ca waalo, sama waalo waalo yooyu nee naa leen ay ndaanaan lañ. Waaye di sant rek ki nga xam ne moom moo di sama papa ak sama yaay, kenn du ñoom, macha allah. Nee naa la yow papa, dañu lay sant rek bu baax, di la gërëm, ndaxte bu wutal yaay ju baax jotee wutal nga ñu ko. Di sant aussi képp koo xam ne rek jàpp nga ci yaram ba mu agsi fii tey. Di nuyu aussi toute la famille Sey, bip coucou coucou à ma famille, je vous adore. Et Mala, lan moo nekkoon li nga xam ne moom nga ñuy tëjalee émission bi di spécial Tabaski?
Doom nday dërëjëy baaye taar yàlla fay da boroom liggéey nday moom mooy añub doom. Way naa Xadi Faalo chéri Kama, sama yaay jee Xadi yaa baaxee Xadi, ku fi caato sa loxo may xool, ku fi caato sa loxo may xool, wol ma dim xaar taawe yaayam la, ku fi caato sa loxo may xool. Awa way naa la tey ma joxe la, awa danga ma bëgg lool waaye ma la
Ne ko yaram lu tax nga jonga ma nga naan moom dafay sango ay ndoxum kiret ci saal de bain teg si di ko naan sax.
Way naa Aja yaay fa sambo seki jërëm ci mbey sa xayangala mbaay tey ma way ndaa ma toyno Ah.
Ci Yàlla.
Waaw waaw, fi ku fi caato sa loxo ca kaw.
Cat dikkal.
Xaritu yaayam caat lay doon.
Cat loxo ca kaw.
Su yaay jaaxle taaw lay woo.
Taaw lay woo.
Fi ku fi caato sa loxo ca kaw.
Louga Production TV.
Xaritu yaayam caat lay doon.
Ci Louga ca kaw.
Jaaxle taaw lay woo. Ay waay, fi ku fi caato sa loxo ca kaw. Xaritu yaayam taaw lay doon.
Lelele waaw, taaw lay doone waaw.
Su yaay jaaxle taaw lay woo.
Fi ku fi taaw sa loxo ca kaw, xaritu yaayam taaw lay woo.
Sa loxo ca kaw wey naa la. Eh, Fanjaay yaay taaw.
Su yaay jaaxle taaw lay woo.
E waay, Badara caat la way naa ko.
Caat laay
Fallu Njaay caat la way naa la.
waaw.
Ay jaaxle caat lay woo.
Ay waay, ku fi caato sa loxo ca kaw, c'est Papa Ndiémé caat lay doon.
Sa loxo ca kaw eh oh, su yaay jaaxle jërëm.
Su yaay jaaxle caat lay woo.
Wuy wuy wuy, nga takk
Gitas kide kitas kitas kide
Nga takk motor naan ko aw mata.
montur naan ko aw ma taa. Wuy wuy wuy, takk montur
kitas kide kitas kitas kide. Ko takk montur naan ko aw mata.